Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, du nuyu axlu làmb bu baax a baax, du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal way dawlu yi Yàlla yër leen te xaar leen àjjana, di ñaan ñi tëdd si loolu hôpital yëpp Yàlla fëgg seen bopp. Waaye dañ fàtte mukk mukk ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu leen di ñaan suñu borom defal leen jàmm ba dellu soit su biir, ndax njuumte nag du wees te destin suñu borom moo koy sàqul boppam. Ñu lay ñaan ñu dellu soit suñu biir bu baax a baax, du nuyu waat waa Dalifort bu baax a baax a baax a baax a baax, ak kilifa yi nga xamante ne nii ñoo taxaw fii. Yaakaar naa ne yombul ñu déplacé wu ak jamono fu mu toll nga xamante ne nii temps amul, ñu bàyyi seen lépp ñëw teew fii. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ku ñu fi indi mooy Kaw Gourdin, daa jëm si bis bi am solo muy le 19 mars 2023 fee ca arène nationale, digganteem ak ki nga xam ne mooy ndigal, ñu ànd ceekan Sidi Diakhaté, le promoteur di raay borom kabate yi. Ñu jox lu jox Kaw Gourdin mu daal di nuyoo ñu rek ñu xus.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdoul Aziz Sy Dabakh, di sant waa Dalifort yëpp. Dalifort fooraay bi bàyyiwuñu kenn, rawatina ñi nga xamante ne ñoom nga fi fekk tey muy école de lutte Dalifort, aw ma seen fay. Mais ginnaaw loolu dama bëgg ñu jox suñu père muy père Tombe, moom mu tijji kàddu gi, après ñu tàmbali. Waaw, parce que moom mooy suñu kilifa. Aha.
Père Tombe am kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum waa Dalifort. Waaw, asalaamaaleykum waa Dalifort. Ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam ak lu ko war yëpp. Waaw, ndax ku wax Dalifort rek wax nga Pikine. Waaw, defe naa ne loolu yëpp suñu kanam la. Dalifort gi ku ne xam na ne ci Pikine la jóge, lépp ci Pikine lañ ko doon def ba Yàlla def tey ñu nekkal suñu bopp encore bokk ak ñoom. Bon, donc fu ñu ne nii balaa ñuy wax dara, ki nga xam ne wax dëgg kii Habib Niang mi nga xam ne mooy suñu gan tey, mu nekk gan boo xam ne nekkul rek dafa ñëw taxaw. Man de maa ngi koy door a gis nii tey, mais nekkul dafa ñëw taxaw, dafa ñëw di jëf. Te nag man maay wax ne man de waxuma beneen hôtel wala keneen, mais kuy defal mbër yi man nga defal, soxlawuma ku ma defal. Waaw, mais mbër yi ku leen defal bu mu mën a doon, man xam naa ne yaa ngi leen di defal. Te nag ñun amuñu leneen lu dul Dalifort. Waaw, donc bon fu mu ne nii ku jàppale xale Dalifort yi jàppale nga ñëpp. Boo gisee man ma bàyyi sama lépp te ci écrit Dalifort bi di lijjante mooy xale yi amuñu liggéey. Te balaa ñu lool nag faw ñu fexe li nga xam ne day am ay yeneen activité yoo xam ne dafa taxaw fii, ñu dugal ci xale yi ñu ciy liggéey. Donc loolu amagul, ñu fexe nag sport bi ñu téye ko fii, xale yi jàpp ci di lijjante seen liggéey. Ku ci nekk fu mu ne nii yaa ngi seme ci instant yi. Mais lan moo ko indi sport bi? Parce que fu mu ne nii kii nii mu nga xam ne moo am combat tey mu Kaw Gourdin mu ngeek métier, loolu dafa am solo ak ñeneen ak ñeneen, ay tailleur ak ay maçon ak lu ne la ñu yor fii. Bon, donc fu mu ne nii mën nañoo wax ne war nañoo jàppale, mënuñoo sori nag te nuyu ni ki nga xam ne mooy père Modou Diouf, père Xaali mi nga xam ne encore moom mooy président école de lutte bi, moo ko nekkoon depuis presque mot na 10 at, mu jële boobu jox ko ki nga xam ne mooy père Xaali kii Cissé. Cissé nekk ci ba jóge boobu moo Diouf mi nga xam ne moom mooy président bi tey fu ñu toll nii ñëwaat jël ko. Bon, donc fu mu ne nii itam ñooñu mënuñ leen a bay ginnaaw, ndax ñoom itam ay jéego lañ ci def. Ndax ba defe naa ne moom fu mu ne nii bu nekkul woon ñooñu it xëy na mën naa ñàkk ak si bi. Bon, jërë ngeen jëf yéen itam, yéen ñi nga xam ne mooy président ancien yi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu, teg ci président Modou Diouf mii. Donc wax ji mënuñ sori parce que fu mu ne nii xëy na li ñu fi war a wax yëpp mënuñu ko wax, mais dañuy ubbi yoon bi rek jox ki nga xam ne mooy suñu président mu nuyoo ak yéen, xalal ñu yoon bi, ndax ñun dañ koy tegal rek. Li ci war a wax yëpp moom moo koy wax, du ñun dañuy wax rek yemale fii. Jërë ngeen jëf. Am presse.
Ma ne yow yaay ëpp na.
Waaw, yégal waaw.
Mooy ëpp na. Bon, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu nag suñu gan bu tedd gi muy Habib Niang, nga xam ne comme ni ko Père Tombe waxee, yàgg nañoo dégg turam ci lu baax lu muy def ci xale yi. Tey nag la Yàlla dogal ñu gis ko, waaye ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la wax ne ni comme ni ko olof yi waxee, gennu golo gudd na waaye loo ci def borom yëg ko. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal li nga xam ne yaa ngi koy génnee di ko def ci xale yi, yàlla na ko Yàlla remplacer ay milliards yu bëree bëree bëri. Yàlla na Yàlla sàmm la, sàmmal sa njaboot. Waaw, di ñëw aussi Ci waa Dalifort Foirail.
Central bi la.
Bon, ma di ñëw aussi ci Dalifort Foirail, di leen woo ci combat bi seen doom nekk xale boo xam ne xale bu yaru. École de lutte Dalifort, damay wax ne.
Central bi la.
Central bi mooy lan booy? École de lutte Dalifort dañoo yore ay xale yu ndaw yoo xam ne ñoo leen juddule, parce que école bi presque ñi fi nekk ñi ëpp fi la ñu juddoo, fi la ñu yaroo, fi la ñu màggee, nekk ay xale yu ndaw. Ñun nag jooyuñu dara, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaye di woo
Waxal rek garaaw.
Di woo waa Dalifort yëpp ñu ñëw jàppale Kaaw, jàppale école de lutte bi, jàppale seen bopp dimanche. Na xale yëpp génn, na ASC yi génn, na jigéen ñi génn, na xale yu góor yi génn, xam ne li ñu war a def yëpp def nañ ko. Kaaw moom li mu war a def yëpp def na ko. Kon léegi ci waa Dalifort la dese, te nañu xam ne Kaaw école de lutte bi drapeau Dalifort la ñuy xeex. Kon nag na ñëpp ñëw jàpp ci. Di sant aussi champion yi jóge Yaraax, gis nañu leen xale yi bu ñu amee combat ngeen bàyyi li ngeen doon def yëpp ñëw ànd ak ñoom ci bés bi. Li ñu wax mënu la gudd parce que nag Kaaw la ñu war a bàyyee kaddu gi, waaye ñu ngi sant waa Dalifort gépp. Xooya o fogole seereer la oxu refna meen o seereer gari damtam, parce que mi Modou Diouf mi refu président faye to combat ne aussi a meɗa wiin fop a leye oxe Kaaw a maafrita ten ref favori, nda koy in i anda ye Kaaw o leŋ refe favori mbamir mete tolooxna. Kon in way ngeɗa oxu refna o seereer o dam teen mbir ne Kaaw a maafra koy a leye oxa gen na Dalifort waagirano maaf, oxu gen na Dalifort damti in, parce que mbir ne fo xooxum ten leyu ye école de lutte fe bota xet oxa waag na maaf jege meen. Kon koy in way ngeɗa we ndefna Dalifort ta ndef seereer ta an faak a an xaye o maak a matanga lay o maak a mato an yaag koy ndamito in no combat ne o i maafinoyo na ka andoona yee fadke sax une minute mais xeɗana nuun nu ndamta in. Mobilisation bi aussi na xele yi génn. Géejawaay, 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 waa Géejawaay, Géejawaay la ñuy tiitaroo, ñun Dalifort la ñuy tiitaroo. Kon nag waa Dalifort nañ génn jàppale Kaw Gourdin, moom li ko war dina ko def, waaye ñun it li ñu war suñu diggante ak moom nañ ko def, na ñëpp génn. Di sant aussi monsieur le maire, ñu nit moom it gis nañu taxawaayam, parce que nag lépp lu ñuy def ci école de lutte bi dina ci def loxoom. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Di sant aussi honorable député Awa Niang, di sant Habib Niang bii nga xam ne moo déplacé wu tey ñëw, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan yal na Yàlla may ñu ndam lu sedd guy. Li may waxaat aussi toujours te di ko wax, école de lutte bi yar ak teggin rek lañ ñu xamee. Kon maa ngi ñaan xale yi bu ngeen demee stade kenn laaju leen ngeen xeex, kenn laaju leen ngeen xuloo, supporter leen seen mbër animé, Yàlla may ñu ndam ñu ñibbisi bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf, merci.
Tër yaa ngi lay bàyyi xel, ndigal a ngi lay bàyyi xel. Lan lañ mën a xaar sa digganteeg yàq ki nga xamante balaa ndigal, balaa ngaa ñëw foofu sax damay laaj lan moo la dugal si ndigal, parce que da ngaa génn Géejawaay dugg génn dugg génnaat dem duggaat tegaat fa sa seize. Lan moo la dugal si ndigal?
Waaw, di waxaat auzu billahi mina sheytaani rajim, di santaat Yàlla bu baax, rawatina ñi nga xamante ne carrément mooy waa Dalifort, rawatina ñi nga xamante ne ñooy samay dëkkandoo. Maa ngi leen di jégalu bu baax, daanaka guddi na, mais boo xoolee boobu ba léegi bruit bi bari na fi, mais ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax. Di jégalu sama grand Habib Niang, di jégalu ci déplacement bi, xat na trop, mais ñoo ngi lay jégalu bu baax a baax a baax, di la wax kontaan nañ. Di gërëm toujours ki nga xamante ne mooy sunu père président, muy père Modou Diouf, gis nañ taxawaay bi bu baax a baax. Duñu Waaw, combat bi yàgg-yàgg dañ ciy ñëw, loolu fa la force la, parce que dafa nekk sunu kanam, mais dañuy gërëm ña nga xamante ne ñoom ñoo fi teew.
Balaa ngaa gërëm ñëwal si combat bi. Ndigal nga am de, après nga gërëm leen, ñëwal si ndigal.
Man am na li nga xamante ne buñ ci nekkee nekk nañ ci, ah te instant yi nii jëf dafa taxaw sama diggante ak ndigal, jëf moo taxaw.
yaakaar
Te jëf.
La moo la dugal ci ndigal lañ la wax ba pare.
Maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw ba léegi.
Kaaw daa mel na nga xaw a ragal.
Maa ngi ñëw ba léegi, dama ne la jëf moo dox sama diggante ak moom fu mu toll nii. Leneen doxul sama diggante ak moom lu dul jëf, te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ma, may ma ndam ci kaw ndigal.
La moo la dugal ci moom? Lu tax nga génn Géejawaay, génn dugg fa génnaat fa ñëw jëlaat delluwaat Géejawaay jël ndigal, lu la dugal ci ndigal?
Waaw, mën na ko, mënu ko, dina ko def, du ko def, dañ ko koy jox te jox nañ ma ko. Kon ba le 19 incha allah. Waaw.
Adversaire yi ak si am na différence, adversaire yi nga doon bëree ak ndigal am na différence.
Waaw, am na différence ci ñi nga xamante ne mooy ñu xamul, mooy différence bi mooy am na poids, moo ma jiitu ci làmb, looloo tax nag ñu jël ko, lum ñu jiitu ci làmb gin ñoo diis moo tax ñu jël ko.
Gis nañ sa combat yu bëri Sa diggante ki nga xam ne mooy Thiat Daouda Fall bu Géejawaay, sa digganteeg Baye Mandiaye bu mujj bi, ñu gis ni nga indi si combat boo xamante nga indi si stratégie boo xamante ne nii ñu bëri dañ ne Kaaw lii fa la nekkoon ci moom. Ak Thiat Daouda Fall gi nga xeex xeex bu yàgg, ngeen bëri bëri bu métti, sa digganteeg Baye Mandiaye tamit waxi nopp. Est-ce que mën nañ xaar sa digganteeg Ndigal nga samp jaaga comme ni nga ko defee woon?
Waaw, mooy li ma wax sànq rek, sama diggante ak moom fu mu toll nii jëf moo dox suñu diggante. Maa ngi ñaan Yàlla dimanche incha Allah Yàlla may ma ndam ci kawam.
Waaw, mais Kaaw nga jël koo xam ne dafa raaroon ci làmb, ñëwaat jël sa ko pare daan ko, ne yow da nga bokk ci xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci yoonam, war leen a faxas dem ci grand yi. Lan nga koy tontu ci loolu? Nee na da nga bokk ci xale yi nga xam daf leen a war a faxas dem ci kaw.
Waaw, mooy li ma waxoon démb rek, Ndigal daf ñoo jiitu ci làmb, comme moom moo ko wax, mu tardé ci làmb, ñu nekk ci yoon bi, dafa juum parce que waru woon jël ki nga xam ne dafa nekk ci yoon bi, te dañoo nekk ci yoon bi, te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu ba le 19 incha Allah Yàlla may ñu ndam ci kaw Ndigal.
Mais nee na bu jour baa gourdin bi da lay réer doo ko gis.
Ah.
Nee na bu jour baa gourdin bi da lay réer doo ko gis, moo koy yor te dina la ci dóor.
Gourdin bi, comme lu ma wax ñeneen ñi moom laa koy wax, mooy gourdin bi dina ko dal ñu dàq ko ci kàttanu Yàlla.
Léegi Kaaw wooteel, parce que yaakaar naa ne ñi nga àndal nee nañ daa am foo jëm, wooteel.
Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax, di woowaat waa Dalifort yëpp, rawatina ñi nga xamante ne ñooy bëggee Kaaw Gourdin, mooy ñu fi teew tey, mooy saala saala yi, ah are ndula gars yi, mafia njaga bi, saala saala yi, fàttewuma leen, sélection maaro bi, ah fàttewuñ leen, mafia caasal bi, sutura sama gars yi, sutura mafia ala cadar bi, ah mafia ña nga xamante ne waaw yaa ma gën a xam, ah Alaaji Bambara tamit fàttewuñ ko benn yoon, borom Seras, ah gis nañ taxawaayam, sunu père Tombe, ah gis nañ taxawaayam bu baax a baax a baax a baax. Ki nga xamante ne carrément Pape Abdou Faye tamit gis nañ ko, ah Pape Abdou gis nañ taxawaayam moom tamit, Père Cissé gis nañ taxawaayam bu baax a baax a baax, Père Gora gis nañ taxawaayam, ah waa ak lu làmb fàttewuma leen benn yoon, ñoom tam ñoo ngi ciy jàpp bu baax a baax, gëstu xam-xamu làmb tamit fàttewuma leen, ñoom tam ñoo ngi ciy jàpp bu baax a baax. Waa Yara ku ci mel ni sunu grand Moussa Ndoye, moom gis nañ taxawaayam, ah ñëwul mais woote na, kontaan nañ ci bu baax a baax. Ki nga xamante ne mooy caatu Yara gis nañ ko, Looso sama nijaay moom mu ngi Europe, moom tam gis nañ taxawaayam. Serigne Ndour ñoo ngi lay woo ci combat bu baax a baax a baax, Wës jàmbaar, ah ñëpp ñi nga xamante ne carrément ñu ngi ci école de lutte Dalifort bi tam fàttewuñ leen. Waa Caajaay maa ngi leen di woo bu baax, waa Nguy maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, di woo waa Kaolack, waa Joal maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, waa Njaay Njaay Fatick fàttewuma leen benn yoon, ñoom As, ah ñi nga xamante ne ñooy waa Boof fàttewuma leen, waa Nguma Ngeewul tamit fàttewuñ leen, waa Ndar, waa Paal fàttewuñ leen, waa Sakal ah fàttewuñ leen benn yoon, waa Kel Ngaay Mexe Pire Tiwaawoon bàyyiwuñu kenn, ñoo ngi woo ñëpp. Waa Pekes tamit fàttewuñ leen, di woo waa Pekes bu baax a baax a baax, Pekes ñoo ngi leen di woo, waa Kees ñoo ngi leen di woo, waa Kër Matar Gueye fàttewuñ leen ñoom itam, waa 50 ñoo ngi leen di woo, waa Pout tamit fàttewuñ leen, ñi nga xamante ne carrément ñoo nekk Touba tamit, waa Touba maa ngi leen di woo baax a baax. Sama supporters yi nekk Mbour fàttewuma leen, waa Yëmbal sama gars, waa benn baraak ñoom tam fàttewuñ leen, borom ñaari paaka yi lamb yi sa lamb la, ki nga xamante ne mooy jantal Mara fàttewuma leen, daral bi seras bi fàttewuñ kenn, ñoom Ndoof ah mu beral nuyoo sama waaji mu jolta li ma ko ñëpp. Wax dëgg Yàlla temps bi dafa xat, mais ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu may ñu ndam. Mais sunu grand Habib Niang moom it duñ ko fàtte benn yoon, te incha Allah nu mu def ak ñun dinaa def le tout ba mu defan koog yéen, parce que ku baax la, te lu mu wax ci kàttanu Yàlla da koy def incha Allahu rabbi. Ñoo ko waxee fii ci kàttanu Yàlla dina ko def ci kàttanu Yàlla. Di bëggee As bu baax, As Mali borom Pire, moom itam yaa ma gën a xam, mafia kalamanaas bi fàttewu ma kenn, kalamanaas bi gaa yooyu ñoom samay joolañ. Waaw, kooku jantal, kooku yaa ma gën a xam, kooku international la, muy Lamine international, kooku sama waay la, sama waay la. Ki nga xamante ne carrément mooy mafia laalaaka bi tam fàtte wuñ leen, mais ñoo ngi nuyu ñëpp supporters yi, képp ku fi ñëw ñoo ngi lay jégalu bu baax a baax a baax a baax. Dev sama waa ji, ah maa ngi bëggee ñëpp di ziar ñëpp, ah mafia ñoom waa Ruuxa, ah ñoo ngi bëggee yëpp, di leen jégalu sama gars yi, ah journaliste yi maa ngi leen di jégalu bu baax. Ak lu lamb fàttewuma leen, gëstu xam-xamu lamb maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Yaa ngeen jëf sama gars yi.
Jërëjëf mbokk.